Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Jàmbaar nga de, comme ni nga bàyyee école ni CM2, bu doon ñeneen la dañuy tànk duñ jàng lang, dañuy tayal. Jàmbaar nga de.
C'est que ñoom seen problème mooy, xam nga tey buñ la gisee nii ci TikTok bi, xamuñu koo xam ne day comédie. Tey man yu bari man maa koy tey di ko defal sama bopp, mais ñoom xamuñu sax kan mooy Rox. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, xamuñu ma dans la vraie vie. Rox biñ gis ci TikTok bi muy pokoleeru rek, ñoom boobu lañ gis, te man tam boobu man laa leen di may. Man dofuma dina jàpp moom. Man bu ma lijjantee sama bopp yàgg na. Léegi nag comme da cee am ñoo xam ne ay doomu xaraam lañ, dangay sol sa mbubb kii rek ngay sol, nga toog nga jàkkaarloog ñoom, parce que man cherché wu ma sax ñoom man pour ñu xam ma, parce que amaluma intérêt. En tout cas daal feñak moo nekk loo xam ne baaxul ci doomu aadama. Ku nekk boo xëyee war nga mën a am ci loo war a mën a yëngu, parce que yëngu ci dara dafa baax, dafa bokk ci jaamu Yàlla, parce que nit mënoo toog suñu borom daal di lay cërale, jox la ay cër patoo làggi woo, nga toog jàppoo ci dara. Moo xam na ngay raxas, moo xam na ngay menace, moo xam na ngay bale, y a pas de son métier, mais nit ku nekk war nga wut loo def, parce que dafa bokk ci jaamu Yàlla. Te boo yoree njaboot, dëkk bi léegi dafa metti, mënoo ñaan, mënoo dem ne kenn may ma. Te fan ngay xamee ne liggéey dafa neex, nga war a génn fajal sa bopp, wala nga génn bëgg a jënd dara, nga ubbi sa poos jënd te ñaanoo kenn, daa am important. Mais nag yooyu moom il faut nga wax ak ñi nga xamante ne dañ koy dund. Mais TikTok bi daal xam naa ne des fois nga dégg yoo xam ne après sa bopp bi sax day metti. Man moom bëgg naa xam lan laa leen def.
Ah, moo ma jaaxal de.
Ah, man moom bëgg naa xam.
Dong yaa fi nekk.
Aka ñu maa bañ, wuy sama ndey bu ñuy wax ci ba pare. Xam nga nag lan moo neex nag ci guerre bi, kii buy kenn di guerre ak man, da ngay gis sama noon yépp ñu ci bëri dañuy dem nag daal di ci profito. Xola xola temps yee te man li ma si jaaxal, seeni affaire du yàgg. Temps yee defuñu woon fi collaboration, bu ñu xëyee ñoom ñëpp taaj seen live, xëy di ma amee suba ba ngoon. Tey anamu?
Léegi yow dañ la koy def, bëgg yow nga puus nga daw.
Man dama leen a gisati sax fan yi. Doo leen continuer ni ngeen doon def, def seen groupe toog xëy wax ci Rox suba ba ngoon, pare fay seen live. Man nee naa kuy wax ci man tam mënoo dëkk di wax ci man. Dangay wax ci man ñaari yoon ñett, soo paree nga jàll si leneen, parce que mënoo leen a toog 365 jours ngeen xëy nekk ci man. Xanaa ñenn ñi dinañ dem masturbé woo, ñenn ñi dinañ dem sax tëdd ak seen jëkkër, wala ñenn ñi dem nekk ci seen bopp. Loolu rek la.
Waa xanaa tey moom pleine lune la. Tey nelaw dara dara dara.
Nee nañ dañ lay génne TikTok bi. Kan la ñuy génne TikTok bi? Man mi ah ñoo ngi bëgg
Koy génne.
Te texte neema lan moo neex, buñ la laalee léegi nit ñi di jug di pokolee de commentaire, duñ leen may dara, loolu gën a dagg seen xol yi nag.
Waaw, loolu la. Léegi nag ñoom dañuy toog di poser question naan doomaraam bi lan la nit ñi di bëgg ci moom ak kii ngeen topp. Da nga ci gis sa koy waxe xol, kii ngeen topp ngeen xam ne du référence.
La man de message saaga yi dama koy jot tout le temps. Dañuy saaga saaga saaga, dama du xool seen
Ci jam sama waa ji ki ngeen topp nga xam ne du référence, kii nga xam ne dafa bon, caga bu perte bii kii na. Te pourtant te la plupart ñoom ñi may xas ñëpp, man damay xëy liggéey bàyyi leen ñu toog di ma xas, ma wàccaat ñëw foo fekkaat leen ñu toogaat même endroit bi. Ak bëri ay si.
Xola xola Rox, affaire de oto, xanaa xam ñu business oto yëpp Allemagne la nekk.
C'est que ñoom seen problème, ñoom dañ cee boolewaale sax Allemagne. Ñoom dañoo bañ Rox ba bañaale. Des fois da ngay dégg ko naan lan mooy Allemagne, ma ne leen déet waay, bu leen ci boole dëkk bi.
Non mais.
Lu ñu dimbaleeg Allemagne. Allemagne.
Des fois da ngay bëgg a tontu, mais c'est pas la peine, parce que tu te dis que ñi ay dof lañu, parce que mënoo wax lu ñu comprendre. Niveau yi du benn.
Yi dafa bon laa la wax. Ah, yow yaa ngi noonu jéemoo lijjanti sa bàyyi doom yi, sa doom yi bokkuñu papa. Ah, ba pare ngay ñëw di wax daan lii, yow nga ñëw Yow yaa ngi noonu nekk caga, doo lijjanti loolu.
Ma ba pare xola, dañuy gis dëgg, duñu wax dëgg, parce que Rox bu xëyee liggéey, presque beneen journée bi lu des ci journée bi ñun la koy paaseel. Yow nan ngay nekkee ci internet bi di wax ak ay nit di cagatu boole ak sa liggéey? Rox bu ñu tàggali ko dafa dem tëddi, mais ñi dof na.
C'est que man nag nafar, c'est que xam nga man nag, man gém bi ma indi, man damaa mën a dagg xol de. Xam nga tey nga toog xas nit ki, xas nit ki ba ne kii tey dootul génn, ma ñëwaat toogaat même chose la nga ma doon xasee, ma la koy répété waatal, boole ko di la ci kokkaliwaale. Yaa ngi dégg? Xam nga loolu tam neexul ci xol. Xam nga tey fii xale bu jigéen boo wax ne caga nga, tey nar a indil ay preuve di la wan, di wut der bu set ak di la wan ne la man duma caga, man ci famille bu baax laa bokk, wala mu indi yaayam, indi famille, ñu seereel ko, wax luñ ko xam. Man na damay appuyer. Man boo ne ma caga, ma ne la caga laa, mais cagatu c'est légalisé. Oh, léegi problème bi lan la? C'est quoi le problème?
Voilà Rox, dégg nga histoire corbeau bi ak biscuit de mer?
Waaye ñoom ñaar lan lañ jote?
Ah, man daal ay dagg-dagg laa gis, mais dara laa comprendre, mais ñi nga yàqante biscuit de mer mu nga yàq xeteme.
Corbeau de doomaraam la, muy mel ni kàngana. Man xanaa gisoo bi mu ñëwee fii naan ma c'est quoi ton problème, ma saaga ndeyam ba ne ko too ñere.
Naa ko ñere.
Corbeau noppil, damay bàyyi ba Biscuiterie di live, ma dem fa dugg ne ko mon heure a sonné, c'est de l'heure de vérité. Biscuiterie, Corbeau c'est une grande sorcière.
Naw.
Dinaa bokk ci guerre bi de.
Naw borom montage.
Commentaire dina ah Le jeu de MMK est fort hein, le jeu de MMK est fort hein.
Ñoom la rek ñagi de àndu caga la ñuy àndu, suba mën nañoo jubawaat.
Nawle borom montage yu neex yi.
Nawle yu neex lay teg. C'est que kaay ma expliquer la. Sénégal ñu bari ñu nga fay nekk te dañoo am mentalité bu faible, te xoola des fois na nga gis nit jàpp confiance, woo traumatisé naa rok su nangam sangam ne nii ne na man yooyu ay reetaan man la may def.
Je te jure.
Parce que man TikTok bi des fois damay ñëw rek gis TikTok bi wéet, ma indi sama stratégie. Waaw, bu ma gisee ni mu calme ni ma ci Yàlla xiiree, dama koy yëngala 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 yëngal ba ko doon def dara da ngay bàyyi ñëw ci man wax ci man. Heure bu ma bëggee ñu wax ci man dañuy wax ci man nag. Xaw ma ndax xam ngeen lool wala xamoo leen lool. Des fois nag ma stand by, bàyyi leen ñu nekk ci seen bopp, mais à tout moment man damay situation nii dama koy dëpp normal. Bu ma neexul nii fi ma toog nii rek ma dëbb TikTok bi ba ku xëy.
Yaa yor caabi bi.
Ba xol ba ku xëy ci sama débat ngay débat. Xam nga affaire ñoom Zal Mbaye bi man maa ko indi ci TikTok bi. Waaw, damaa ñëw rek dëbb TikTok bi ba ñoom ñëpp guddi gi jour boobu ñoom ñëpp ci loolu noonu la ñu live. Ah, mu ngi noonu. Su ma ci paree nag, pare naa ci, damay toog jàpp sama ñaambur.
Mais nag xoolal.
Mais leen laa comprendre comme ñoom ni ñuy toogee di ñaan Yàlla naan diw sama àq dal na ko, diw ak Yàlla nangul na ma sama lii ak déjà. Man dama bëgg a comprendre comme ban àq, comme nit ki amatul lu mu lekk wala amatul lu mu naan wala dafa am benn feebar wala comme àq comme nan la. Dama bëgg ngeen expliquer ma noonu comme nit ki sama àq dal na ko.
Mais yow da ngay xool rek Rox 2021 ak Rox 2025, yow da ngay toog nga comparer rek, nga xool 2021 ni mu metti woon si yow, tey macha Allah ñëpp jox la bopp.
Sant Yàlla.
Da nga doon live di am lan 200 personnes. Man bi ma lay soog a xam yaa ngi woon si 1300, bu kaay danse ba danse ngay am 3000. Léegi yow da ngay toog waxtaan kese di am 4000, macha Allah.
Wallaay.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Waaw, kon koy sant Yàlla.
Mais tey damay gis naan gisagul dara, sama àq dal na ko ba ci ay kii.
Sponsor bi dina ñëw.
Xanaa gisoo animateur bi nekk Espagne, kooku moom bu tëddee sax man lay xalaat, waaye kooku tam li ma ko def tam rëy na de.
Kan si?
Animateur anniversaire bi, xol bi dagg na ba jeex, ma lu ma ko def waaye metti na, bloqué day def effet.
En tout cas de xaw ma loo ko def mais daal.
Moom de ndeysaan aka obsédé ci man.
Billahi.
Moom kay.
5K rek si waxtaan, macha Allah.
Moom dafa obsédé ci man de. Moom ku mu gis sax ku may téegal sax da lay xëcc.
Mais nag Rox, sa pelo ak Adamo damay ree bay jooy.
Adamo dafa neex.
Non, Ada dafa neex di nga jour damay ree ree ma ne non.
Naan ko Adamo yaa ngi wax ay bal ma ne dégg Rox.
Noonu laa koy def, dama koy gën a kii, noonu laa koy def. Aada dafa neex, buggul jàmm. Adamo dafa neex de.
Rox ba mu woowee maire bi jékki-jékki coupé ko ne dama koy coupé balaa muy wax ay bal rek mu yuuxu.
Waaw, noonu laa koy def. Ma naan ko salbe doo ngay sa yaay nag. Ma ne ko mu nga ca étage am ba ñoom rek, heure boo xëyee ne xaax tëf mu dal jeeg ji.
Aji Rokhaya moom mu seetlu mi rek mu yuuxu.
Ajaratu Roqe, ma ne ko salbe doo ngay sa yaay.
Non. Ada léegi dafa
Non, man Rox loolu moo may defee. Rox dana ko Selbe doo ngay sa yaay mi ngi ca étage yu Jobre ba toog.
Waa.
Bu ne frigo frigo ñëw.
Ñoom rek. Frigo ñëw, bu ne micro onde micro onde ñëw, bu ne cuisinière cuisinière ñëw. Salbe doo ngay sa yaay.
Adama Adama gars yi ñu
Loolu.
Loolu dama ci
koy laaj ba xam daa arfois bopp bi gars yi yow.
Man de aada la xamul ku ko wéefu, waaye wéefam bi jooy naa ci ba dagg.
Mais gis ngeen picc yi soog a juddu.
Wéefu Adamo bi dama cee jooy ba wadd.
Bopp Adama bi picc yi soog a juddu bopp Adama bi noonu la mel.
Aka bëri affaire nag.
Boppi yaraax.
Aka bëri affaire. Boo ko gisee, gis naa ko ci kii ba, gis naa ko man Adamo ñaari yoon laa. Boo ko gisee day cokki cokki nag, gàddu saag bu rëy boo xam ne sol tuba yu rëy yoo xam.
Mais nag Rox ba xam nga ne moom xolam dafa rafet, mën na xuloo, mën na wax lu ñaaw, mais
Dara nekk
Xanaa xam moom mook soko.
xolam dafa rafet de.
Mook soko kenn du ñoom. Xol bu rafet lañ yor.
Merci beaucoup Adamo ak Soko. Xol bu rafet lañ yor.
Ak soko xol yi rafet lañ yor. Billaahi, Adamo xol bi dafa rafet, dafa baax de.
Xanaa Choco.
Rox fii Adamo rek laa fi gis muy live, moom boo ko saagaa sax baax da du la bloqué, du mute du def dara, yoonam nekku ci moom daal, dina wax li muy wax
Billaahi, xol bi dafa rafet ndeysaan.
Rox
pare dem yoonam.
Moom faalewul lool, blessé de guerre la.
Choco mas naa xola mas naa tasanteeg Papa naa France ca live am.
Waaw.
Léegi ma yéeg boobu dañ doon xuloo nag, xuloo la woon. Léegi baax yaay moo woo Choco ne ko jëlal Nafartiti. Ma yéeg di affronter Papa naa France, xoolal ma yéeg rek Choco ne ko déglul bu baax lu la gel bi di wax, déglul may wax bu yow diw yow.
Kan mooy papa naa français ti?
Banarabe. Mu naan ko ne mu naan ko ma ne ko yow ñaari daba yuy tàppante lu si koy di ut wuy Choco ne ko wuyaay wuy wuyu wuyu.
Waaye sànq de sànq damaa romb sànq damaa romb ñooñu ne xawma lan ku bëgg, xawma lan tim, xawma lan groupe bu WhatsApp. Man leen ah la baax na rek ba ñu toog waxtaane waat ko.
Loolu loolu doo si noppi rek, doo bàyyi ba si kanam fekk 2 mois 3 mois noppi rek.
Non, Yàlla baax na.
Noppi def si kot.
Moom génnal foofu,
Rox bi et ignoré rek
Waaw.
génn leen
ignoré.
Ak ma ko yàqamti, ak ma ko yàqamti.
foofu bi ignoré.
Maam nelaw naa.
Ñoo ngi fi de, ñoo ngi fii di seetaan, ñu ngi fii toog di seetaan.
Mama daan jaay.
Man de TikTok bi xoolal, gis nga tey jii, tey de damaa toog rek yéex a live, mais gis nga message yi ma jot.
Yow la fa Yàlla teg de, yow Rox.
Message yi ma jot.
Yow Rox, yow tim bi bëggoo ko woon.
Man TikTok bi ci boppam man maa koy neexal. Man 2 jours rek bu ma toogoon live fu ma nii rek da ngay gis ñëpp dañ may woo téléphone.
Ay oui
Yow
Rox, j'espère que du dara.
ñun sax dañ
Rox, j'espère que du dara. Rox, j'espère que du dara gi mel ni jàmm.
mais Rox dangaa gëj a ubbi.
Yow ah tim bi commencement bi da nga ko doon bañ, nga mën aw ma tim, man nit ñu may waxtaan la am, dangaa dem ba mënatoo si dara nga accepté ko, mais yow commencement bi sax billaay wallaay taalaahi nangu woo ko woon.
Man de
Xam nga Rox nag dangaa gëj a ubbee sama way bi bu ñu woowee bàjjan kase boobu de ko ubbee boo taal ah boobu dafa neex.
dinaa ko kiyee. Man de damaa kii yow. Man de nit ñi ci li ñuy daw nii di ci telli telli, man de dawuma dara. Man moom ci sama bopp laa nekk. Su ma amee sama mburoog ton lekk, en tout cas je vis ma vie comme je veux. Cherché wu ma dara, wutuma dara. Lu ñëw tamit damay nangu ne lii dogal la rek.
Barakata.
Kii lu mu wax? Rox, loo wax ci Soso? Lan laay wax ci Soso? Soso jàmm ak salaam lañu sekk. Commencé ti ngeen seen yëfu saytaane yi. Non non, arrêté leen. Waaw, Soso sama sœur la, jàmm ak salaam lañ sekk. Démb rek déggante nañ téléphone man ak moom. Chaque jour ngeen bëgg maa jaxaseeg moom. Munu leen a bàyyi ngeen di def di mentionné ay turu jàmbur fii.
Arrêté leen loolu, fu dara xajul bu leen fa xajal dara. Soso sama sœur la, bàyyi leen ni ngeen di def.
Soso leen ëpp
Soso bu ma ko xamee yàgg na de, Soso depuis 2019 ba tey. Ok, heure bu ngeen ñëwee di fi mentionné turam. Soso sama xarit la, sama nit la, maa ngi moom li ñuy jokkalante ci suuf moo ëpp.
Major nag sa manager bu efficace bi. Major Ndiaye, mais major danga maa gëj a reetaan loo ay major sa léeba.
Loolu daal ñun suñu yoon nekku ci. En tout cas man li ma sekk ak Soso looloo ma intéressé. Leneen nag li muy kii loolu vie privée am la ak ña muy xaritoo, loolu géré wu ma loolu. Ok, bu fi kenn kiyaat turam mën ngeen a jaxase trop.
Jaxase leen bëgg dafay dagg ko dem yóbbu dem.
Yooyu la ñuy def, jaxase ay nit.
Yow major bu subaa doo ñu leebaatal lawbe bi, xewu lawbe bi.
Moo ci jam kay. Rocc jam rek, rocc jam, dama lay gis ngay dugal yu am maanaa.
Teemaa tëdd nag.
Soso ye Major yaa ngi bàkk Soso. Soso dafa baax de, wóor na Yàlla nit ku baax la, man sama waay la.
En fait Dafa dëggu, dëggam du ko nëbb kenn. Man dafa Véridique en fait.
Man sama xarit la. Bu la bëggee wax dara damay wax heure bu may jote wala dara damay woo di ma conseiller, lu mu bind ma di ma conseiller.
Major léegi daal major responsable la woote, day yéeg wax lu muy wax ne waat vite ci suuf.
Mooy Alaaji Major Njaay.
Mais nag na mën naa léeb ya man léebu lawbe ba la ma ko rek.
Yéen dara gën a neexul live bu major, live bu major rek ba major
Wala live Major dañu neex a fay yéeg, ñu neex. Barki démb yéeg naa fa mais damaa ree ba dajjeeku, ñu neex nga moom dafa neex.
Non, major rek.
Demba Caam elleer laa nam, Demba Caam suba ma woo la.
Demba Caam tamit ay bal lay bind. Moom ak
Demba Caam elleer jooy ba wadd. Demba Caam.
Major ak ngoog.
Damay watu.
Major Njaay.
Dangay watu.
Waaye yéen def leen ndànk yéen temps yii kaay ma fen leen raar bi mu raar temps yi Major de temps yi ci lim ne ah waa baax na américain yi américain yi.
Maa ngi di watu nii.
Ah waa baax na.
Di waaje.
Major yow américaine nga yor.
Rox yaa ma xottil.
Ah Yàlla baax na.
Waaw.
Jërëjëf. Ah yaa boo nag sama dëgg la.
Ah xaar ci kanam léegi oo bi génn. Léegi oo. Balaa ko def. Amaraakam oo. Oo yor.
Temps yi kay la laa wax moom.
Mi de dañuy faj
Di nga oo.
Mbara dalay capture de.
ci TikTok. Salmin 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 sekki live ci kaw TikTok.
Hello. Hi.
Mbara imbécile bi
Yi dégg na olof de Rox.
Kii nii sénégalais la.
Doo du Sénégal la, Guinéen la. Nee na nga nuyu leen ci nuyu wax leen olof.
Xanaa laa ton.
Ça va, yaa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm. Ah Guinéen buy wax olof la, ok.
Waaw. Yow nga nekkoon Sénégal wala?
Man déedéet.
Foo dégg olof kon?
Fu ne ñu nangoo liggéey.
Ah nee Mauritanie la dégg olof.
Fu ne ñu nga fa Guinéen yi rek.
Major mbarakata mu ngi lay capture de.
Mbara xam nga da ko bëgg a jox tikka lawbe.
Major.
Waaw.
Wuyu Blanche Plume nee na moo ngi lay nuyu.
Ak ma ko woon nam sànq maa koy message mais dégg mi foo ko leer moo tax déggu ma koy nuyu.
Sa xarit.
Dafa wéet.
Major ak a bëgg ay sot.
Baax na ma ne ko heure bu ñu déggee téléphone dañuy wax baaxu Blanche bi di bàkk Alxuraan.
Waaye moom moo ngi noonu de sama taaw bu góor bi. Moom moo rafetlu sama waaji.
Moom mën naa ko Blanche Plume rox naa ba da ngaa bëgg Blanche Plume da nga bëgg Aïssatou.
Waaw moom daa bëgg moom Aïssatou ci xolam.
Non Aïssatou dafa neex.
Imbécile.
Dafa neex.
Imbécile. Bara de capture na la.
Ah kii Mbara ngir Yàlla bu ko dugal dégg nga xam man sama yaay bëggul ay TikTok.
Non, non. Non, du ko dugal.
Moom day nekk naa la ay léegi nga deew ak loolu xaa moo tax daa bëgg feeñ ci asloobe.
Asalaam.
Moom fu doon TikTok ku génn da ngay dee parce que dafa am benn xale bu jigéen bu dëkkoon suñu koñ dafa gaañu mu ko amoon ku ñu takkoon te amoon doom gaañu ñoo bokkoon ko ñoo jàkkaarloon kër kooku ne bi mu gaañu ci daal ngay woon TikTok ba léegi moom. Aïssatou neen dëkk bi yëngu na Mbara neen dëkk bi yëngu kii.
Aïssatou de moom sa retour bi man de xaw ma Aïssatou bi muy laay fan laa nekk.
Déedéet xam nga ne Aïssatou boppam dafa bëgg retourner waaye dafa TikTok bi dafa bokk ci vie am.
Temps yi nag dafa jàppoon nag temps yi dafa nekkoon na ci ay examen.
Waaw ah moo xamoon avocat de l'heure la nag.
Dégg naa ñu koy fenal naan dañ koo jàpp kaso. Man de
Yow xamuñu ne moom avocat de l'heure la, moom moo ne ba xam xale yu bëri ci TikTok moo ne rek bu Sénégal di tëj seen ndey nag.
Waa, xamuñu ne loolu.
Loolu lañ xamul.
Ñu ne Aïssatou double personnalité la. Xamoon Sumbara rek.
Bilaa dañ ko xamul.
Sama Sumbara.
Neex.
Waaye Rox nag, Aïssatou nag moom moo la bëgg, lu la naqare woon rek tey moom war na laa neex.
Moom sama doom la, c'est ma fille chérie.
Billaahi, c'est ta fille de.
C'est ma fille.
Non, Aïssatou.
Mbaraka ja gën ngaa sul ay néew de ci armeel yi. Ba xam mbara dama ko yónnee ay néew naa ko mbara koor bi fu mu war a dem, mu naan ma saa yi dama lay bàyyi ba woore. Ba xam mbara jox naa ko ma cinq néew bàkk Yàlla suula gën a mu naan ma bàyyi ba ma woore. Su ma nekk mbara jëlal néew bi, mu naan bàyyi ba ma woore. Mbara fa ma jox ko néew bu bees, mu ne ma bàyyi ba ma wari rek.
Wuy, maa ngi dee. Parce que maa ngi dee.
Mbarakata.
Pape Cissé ngi noonu.
Mbarakata dina taay nee na bàyyi na Rox, nee na moo ngi si Sonko.
Mbarakata nekk ba États-Unis amoo looy def lu dul di suul ay néew.
Waaye yow jour bi mbara changé profil bi loolu bu ma rey.
Rox paa bu ma lay ne paa bi mooy paa bi fa xale bi ca muy live.
Mbara di ko bind naan léegi patriote laa.
Paa bi fa xale bi ca fa xale bi ca muy live.
Nee na
Kan la?
Paa bi fa yore naa la vidéo mooy wax naan mooy tax te mu naa Rox rek lépp lu ma ko tëggal fi raas taf naa ko fi saako vidéo yëpp supprimé ko ndax li ma neex ci Rox moom, li ma neex ci moom, kenn mësu koo lekk ak mësu lekk kenn ñaar dërëm wax jox mën a doyen dafa am dignité am boppam, day xëy di liggéey di waaj. Mooy paa boobu noonu yore naa la vidéo boo xoolee sa ñaar yore naa la vidéo bi.
Man de gisuma ko sax, man de damaa joom, man de ñëpp a may saaga fa ko cher yeeg.
Neen dina vidéo bi, neen dina vidéo yëpp yu mu defoon ci yow ndax sa dignité.
Mango baxal. Ah, man de damaa joom.
Mbarakata gën a bon si lu Yàlla bindi, nekk ba États-Unis amoo looy liggéey du suul ay néew.
Ah.
Mbarakata kay.
Am yar de.
Nee na bàyyi na, nee na léegi patriote la.
Ma ne ko ci mbarakata, ma ne ko ci mbarakata borom Ohio.
Bari na armée bi dañoo fees dafa créé genre baax xam ne kenn du defar tableau.
Keroog de am na ku may laaj naan ma mbarakata, ma ne ko mbara de mu nga ca néegu Amérique.
Yow wuyul
Rox wuyul soso mi ngi noonu, soso ngi noonu di machine wuyul soso.
Waa princesse Meng, namm naa la.
Rox wuyul Soso.
Ah, sama waa ji lebu maali
Nee na Rox yaa
Borom
maram dooy.
baax sa jëw rafet na si man GP nañ ma la de.
nee naa ko borom ran soso borom ran rëba bi.
Luy loolu? Yow xanaa kon
Salaamaaleykum, am naa espace làkkatu daal
Rox yaa ngi may dégg.
soso bi nga yor Hermès si fekk la fi ak Zanotti.
Rox Rox.
Waa
Rox yaa ngi may dégg.
Ma ne ko borom Range Rover bi namul dara ak TikTok bi dafay ñëw pour wéttali ko.
dëgg la de.
Boo koy sosoo.
Rox Soso nee na yow yaa baax
Ki mooy mama naa Zanotti, mama naa Louis.
Waaye namu naa leen yéen.
sa jëw rafet na.
Waa sumbara sumbara sama doom ji.
Tum suuf.
Rek.
Sumbaraa ngi nii yow. Ay sumbara damp naa la.
Lim
Waa Abdou Major
Sumbara sumbara
doomu day diw.
Njaay bi ma
yee.
Ah, namu nan la.
Princesse Njaay daw leen.
Soso dangaa bëgg a yéeg, defal demande ma wàcc.
Sumbara nag
Naka
Waa waa léegi
baal dem bi, baal
xaaru mu yéeg,
xaar
dem bi nag.
xaaru mu yéeg na sosoo yéeg, xaaru mu yéeg ndax ngeen di yéeg.
nag ma bàkk nag sama xarit bi borom Luxembourg.
Aïssatou namu naa la.
Maa la raw fuuf Abdou Major Njaay
Xaaru wàcc ndax am
Mama naa
sama waay.
yéeg na sosoo yéeg na sosoo yéeg borom Range Rover ma maanaa Range Rover sosoo.
Zanotti, mama naa Hermès.
Waa bàyyi ma wayal leen ko, bàyyi ma wayal ko wayal
Waaw
Non non, bàyyi ma
Way ko.
waaw.
wàcce, xaar ma wàcce.
Non, man maay wàcc, xaaral.
Non non ci wa
Bàyyi ma wayal ko, bàyyi ma wayal ko. Ma ne ko Soso yee waay.
lii laa
Ñëwati.
Sa ma lay mbéj de. Sa lex bi jege na ma trop.
Bëggoon naa génne way bu bees waaye aw ma woon temps.
Lii laa namoon.
Ma ne ko Soso yaay borom Luxembourg yee waay.
Sa lex bi jege na ma.
Déggal li.
Rek xoolal foofa toj léegi, foofa toj.
Waaw waaw, foofa toj.
Waa lan la? Waa bi lan la? Neex na.
Damaa mën a siif yow, damaa mën a way Soso.
Ah, tubaarikàlla nag.
Waaw, gis naa loolu si loolu ne.
Ma ne ko sama waa ji borom fukki penc yeeg ñaari. Mama naa Zanotti, mama naa Hermès, mama naa Louis Vuitton.
Waaw Rox.
Ñu ngi koy gàddu fii ci TikTok
Wallaay kenn du yow.
Mbaala.
boobu, xale yi xamuñu sax lan mooy Hermès ak Zanotti. Waaw,
Loolu am solo.
baax, bari valeur.
Mais nag yow kenn du yow, ku baax nga. Xam nga GP dañoo gaaw.
Waaw, sànq rek am na ku ñëw fii am lu mu siif.
Waaw ah, waaye fekkeew ma ko, damaa génn, maa ngi woon booru kii France la. Xam nga man damay kii rek.
Dëgg la.
Xam nga ma doon jëli quoi sama yenn bagage.
Waaw, noonu la noonu. Noonu la, noonu la, noonu la.
Maa ngi soog a egsi nag franchement.
Mais yaa ngi ci jàmm naka?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Waaw, mu ngi noonu. Xam nga rek gars yi ñoom des fois di waxtaan bi day neex rek ñuy am yu ñu sërëxal, waaye man sama ngàdd laa yor, ngàdd dox tel
Ah, bàyyi leen ñu sërëx.
ñuy sërëxal.
Oh
Loolu laa leen di wax, nee naa leen man du ngeen ma jaxaseeg Soso ci àdduna.
ah wallahi billahi.
Maag Soso réeroo wuñu, parce que Soso depuis 2019 mu ngi bëgg a yàgg boobu ba tey.
Ah, yàgg na kay si.
Waaw, heure bu may jotee kenn wala dara damay conseiller ne ma bàyyil mu sedd, da nga yor njaboot ne nu nii nekk de loin.
Wallahi. Ah
Bu may nekk si jàmm sax moom duma ko dégg, duma ko gis, mais bu gisee ne maa ngi am tuuti kii rek da ngay gis mu ñëw.
ah waaw.
Te loolu nag ku baax rek ko mën. Waaw, yow sax.
Bi ñu xamante yàgg na.
Mhm.
Xam nga rek TikTok bu muy neex la. Nga xam te ne doon comédie ñun ñëpp ah.
Dëgg la. Billaay billaay déet naa boobu nga gënoon neex nag Soso, léegi da ngaa teg léegi ngay.
Non, teg naa ko kat, gars yi sax da ngay suwi sax ñu saagal nga, ñu ne la da ngay volé wala da ngay suus nga am saaga yëpp xamuñu ko. Ah, Teg leen ngay toog rek ci tabouret bi.
Dëgg la. Billaay.
Ah, di wax yi dina wàññeeku, waaye teewul mu wàññeeku de. Kon xanaa ñun nañ def luñ saf foofa toj.
Waaw.
Ah, lii rek la. Nga toog ñu wax, nga juutu ñu wax, nga toog ci tabouret ñu wax, nga taxaw ñu wax, nga plané ñu wax. C'est le Sénégal, donc faisons ce qui nous plaise. Foofa toj.
Waa foofa toj.
Ah, Sénégal kenn mënu
Masar Ndiaye Soso am na ku doon xuloo naan ko Reug Reug Bodian, naan ko rek.
Karabala socière. Ah, ñooñu bàyyi ñu ma ba tey de.
Reug Reug Bodian.
Seeni faux profil waaye da la leen doon may naan Reug Reug bu jaa Karabala socière. Voilà, di xeex sama gém man kase. Ñu naan nañ créé tim, man leen jarul tim, ku ma war a ràqal rek man Soso mën naa laa lijjanti sax nag, wax dëgg te ay saaga
Waaw, xaar ma ñu ñëw may dugg laaj
Lébu la de.
Xaar ma yem léegi.
Ma ne ko Soso de lébu la, dangay dañuy doon cent mu écrasé leen ñoom ñëpp toog.
Non, rayu ma de. Xam nga lu may ray soo bu xuloo ba jël café gi guux nag ka bëgg
Naan café yee daa yàgg café nag, longue histoire la ba bës machine bi.
Machine bi lay bës teg.
Xaaral ma jël tuuti café foofa toj.
Machine bi wala harmonie la koy bësee bu guuxee café ba pare daane. Ah, man noonu laa doxee de, foofoo toj.
Daa di may bébé barxaam kaay fii.
Bébé barxam nelaw na, yàgg na, yàgg na ma bébé Rose yow.
Xam lu nekk Soso kër bi mu nekk histoire am ba mu demee colonie de vacances fee ne war a daw, nee na mu xool gauche xool droite, xam ne fii daw rek moo ko des. Mu bàyyi ba waa ji tourné rek, nee na mu bàyyi fa bagage rek.
Mais waxat ko dëgg, moom la sama bopp ba toog jàpp sama ñaambu di sirote sama café ci jàmm, tey ñoo def jàmm gën.
Nga ah.
Mais dox naa ba toog te du ma koy Ma dara safum.
Jàmm. Ba pare nekkoo ngaa ko sax nag booy sikaab nga.
Ah, waxante dëgg, ñun rek waa Sicap ak feneen ak feneen, ñun duñu ay ragal, xam nga rek. Mais àdduna day dox ba nga xamante ne y a des choses.
Billaay.
Xam nga rek teg ko ci suuf moom.
Billaay billaay.
C'est ça.
Jàmm daal dafa neex, sa jàmm ji nga nekk daal bu la ci dara jële. Gérer ak say doom, doxantu tubaarikàlla macha allah, gérer sa kër, nekk ci sa bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, di dem say voyage, di dévectiru, nekk ci sa bopp ak sa famille. Ba pare fuñ la gis chaque jour tu es yaa ngi ak sa doom, foo jëm nga ak say doom yóbbu.
Wallaahi Rox, man loolu laa la nawee Rox, tu sais.
Wallaay.
Macha allah. Wala Yàlla sàmm la ak say njaboot, parce que toujours que l'on puisse dire, tu es une bonne mère, tu vois.
Amiin ñun ñëpp.
Donc ça se voit, yaay ju baax soo ne ko ñàkk xam ko, xam nga. Yàlla sàmm la ak sama doom yi aussi pare.
Amin amin amin.
Comme li may wax rek, àdduna yàggul, donc am na yoo xam ne jaru ko sax, tu vois. Yaanaa nag dañuy ñëw jéem ma jaxaseeg yow de, di ñëw sama live di wax Rox tamit nii, xam nga, je t'ai expliqué.
Waaw.
Yooyu moom doxul fii moom.
Loolu laa leen wax des fois ñu ñëw
Doxul fii.
Non, yooyu bu nit ñi boo xasee ba comprendre leen rek, après da ngay xam.
Da ngay xam yéen.
Ñoom dañuy gis, ñoom tey dañuy gis Soso te xamuñu Soso ak Rox lan la ñuy lijjanti ci suuf. Xamuñu ñu déggante ci suuf. Xamuñu.
Billaay billaay.
Léegi la ñuy ñëw toog gis dara di kii rek, ñu jël dagg photo Soso dugal wala dagg photo Rox, foog ne loolu dina ma jaxaseeg Soso.
Ah, jamais jamais. Moo pare.
Ngeen da ngeen di taf ba sonn, mais loolu jaxasew ma ak moom. Soso nit ku baax la, ku rafet xol la, amul benn problème. Heure bu ma nekkee ci jafe-jafe day ñëw ci man, jox ma coup de main, conseiller ma, waxtaan ak man ci suuf, te kenn du yëg, ma sàmb du yëg.
Dëgg la moom, dëgg la. Lu ñu wax moom ci ñun lay yem.
Ñun la yem, billaay, te loolu yàgg na.
Génn te yàgg ñun la yem. Te loolu moom mooy sincérité. Bu ñu nee rek tamit c'est virtuel que dañuy def lu ñu saf ak yooyu noonu. Man su may wax ak nit, c'est parce que c'est sincère, sinon du ma wax ak nit. Je préfère jàpp sama ñaam, wax dëgg fa Yàlla, xam nga. Man laa mel, man la ma Yàlla bindee. Moo tax toujours lu ma sentir, ñenn ñi nag mën nañ ko jëlee leneen, xam nga. Mais damay wax sentir rek toujours honnêtement li may waxal. Si c'est virtuel, je pense que ne c'est quelque chose quand même. Sooy dem depuis des années ngay xam ay nit, donc ku si nekk soo gisee sa moroom, muy qualité muy défaut, da nga ko war a wax sa moroom, ndax soo bëggee nit ki da nga koy wax dëgg, loolu rek la. Te man dama déglu ay nit pare ñu may wax dëgg, ma déglu, loolu rek la.
Donc yow borom baax nga, baax nga ma woon depuis le début, Rox. Bi ma njëkkee partagé sa live, je me souviens, mooy temps yi ñenn ñi ma xaw a lëjël nii rek, mais man.
Dëgg la. Waa, moom moo nekk rek sa tëll ci kii bi rek.
Voilà, merci.
Rek tëll bi rek di def saagu Hermès yeeg saagu Zanotti yi.
Voilà. Maa ngi fàttali.
Ma naan waaye yéen xale bi di yor saagu Zanotti yi, kii kan la?
Wallahi ngay wax lu baax, c'est vrai. Oui, ngay wax lu baax.
Foofu nag nga xamee ne sénégalais yi nag ñoo soxor. Wépp pép pép.
Laa la jàppee nag ba tey, te loolu dara du ko dindi, te kenn du tax nag ma dindi loolu mu leer ci noppi ñëpp.
Waaw. Yàgg.
Loolu yi nga def, yi ngay def yëpp nii, barki yonent bi, du genre damay accéder live bi, man sama compte bi damay dugg, yéen ngeen gis Soso kese su duggee, vous voyez. Mais am naa deuxième compte et tout, mais voilà, tu vois. Nit yi dañoo gaaw, nit fii loo fi wax rek da ngay gis su ëllëg si nit ki dem dagg dara yónnee la ko. Non mais c'est vrai.
Noonu lañ mel.
Gars yi xanaa xamul nu ñu ñëwee ci yow noonu la ñuy GP say mbir. Mais
Waaw, waaye man noonu la ñuy def, noonu la ñuy def, dañuy GP.
waa dañuy jéem a dëpp wax yi, di dëpp wax yi daal. Fekk yow mën nga nekk di wax ci dara, ci sujet rek, lu xew ci toile bi, comme ñëpp luñ koy defee, nga joxe ci sa avis, sa conseil. Peut-être avis du doon benn, mais yow ñoom am na luñ koy dëppee rek, yow soo muusul mën nga ñëw joteeg nit. Waaw, tax man voilà, damay def tout le temps ndànk, xam nga, doucement.
Dëgg la. C'est que xam C'est que xam nga ñoom loolu, xam nga mentalité boobu ñuy vivre Europe ñoo ko am fray xaay. Ñoom xamuñu ne sénégalais xamul ne nit ki boo ko joxul lekk, joxoo ko naan, li allemand naan ku nekk mën nga wax sa manon. Manon mooy ku nekk am nga liberté. Nit ki man tey mën naa Soso mën na nekk sama xarit. Am benn sujet boo xam ne man na may gisee moom, man moom mën naa bañ a gisee noonu. Mënuñoo bañ a, parce que ay nit mënuñoo bokk xalaat.
Dëgg la.
Fii ku nekk am nga droit nga joxe sa xalaat, parce que Europe boo fi yàggee da ngay dem ba da nga yor mental fii nii tubaab yi.
Dëgg.
Ñoom mooy loolu. Ñoom ku nekk am nga droit nga wax li nga sentir, nga def li nga sentir. Loolu après ñoom du yàq si yéen ñaar ci seen amitié dara.
Relation, effectivement.
Mais sénégalais danaa la far force da ngay ñëw ci lii ma ànd ci loolu ngay ànd. Soo ko deful mën ak yow ñu ci te àdduna du noonu.
Déedéet, du noonu, àdduna du noonu, liberté d'expression nul n'est parfait.
Waaw.
Fii comme ni ma lu ñuy wax rek, nous ne sommes pas Dieu non plus, te ku si nekk qualité am nga sa défaut, xam nga.
Waaw, liberté d'expression.
Donc soo bëggee nit ki, dëgg la, mën nga koy wax dëgg, waaye nag du tee nit ki mënoo koo forcer ci la nga xamante ne danga ne ko nii rek ngay defee, nii ngay jëfee, fii ngay toogee, nii ngay kiiwee, non. Ku nekk da ngay jéem a soo jàppee ni jàpp ko ci qualité wam ak défaut.
Déedéet. Mhm.
Vie loolu itam tey, c'est ça la vie en fait. Ñu ci bari nag xamuñu ñoom su fekkee ne yow amoo seen caractère, ñoom normal comme ni ñu mel rek, ñoom dañ lay genre critiquer, weddi la, foog ne ñoom ñoo gën.
Mhm.
Te fii Yàlla moo xam ki gën.
Waaw.
Gis nga nit bu fekkente ne am na yenn défaut yi sax, defal ndànk ak nit ki, mooy maturité. Am na nooy waxee nit yi sax, soo amee caractère yu Soso, man am na nu nit di waxee ak man ca temps ya may tàng, yéen xam ngeen, wax dëgg fa Yàlla, nit ñëw waxee ak man dara ci benn conseil bu déplacé, damay def maa tey jaxase fii dëkk bi réer, dëgg wala nañ wax.
Mhm. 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 Waaw.
Waaw, man maa toog nag jékki-jékki, billaahi, ma xoolaat sama bopp rek, xam ne àdduna amul solo, tu vois.
Mhm. Mhm.
Donc àdduna amul solo, te àdduna bi dafa jeex ba pare. Tey nga gis nit, suba ma détaali. Yàlla nañu Yàlla sàmm, may ñu gudd fan ak wér. Moo tax dañuy continuer.
Amiin.
Yenn nit yéen gis ngeen provoqué ma, wax yenn yi, tudd ba di ma xas ci samay passé yi fi jot a xew et tout, mais garaawul, damay jéggale, waaye jéggale.
Mhm. Fii sax moom dara xewu fi ndax lépp ñun fi lañu fekk.
Voilà, damay jéggale, jéggale nag wax naa ko lu ñaaw.
Waaw. Fii amul dara loo xamante ne lu xew la. Loo xam ne affaire famille la, kenn dugg ci, bu jeexee day jeex.
Voilà, voilà, jeex na kay, c'est le passé sax.
Mu ngi noonu. C'est le passé.
Mais
Man am na nag yoo xam moom kenn du ci dikkaat, comme nit ki moom mu ngi ci jàmm, mu ngi xàppee ak famille, nañ ko gisal ci lim nekk nii rek.
waaw, waaw, le passé c'est le passé. Et puis comment dire, ci àddina bi ñu ci bari am nañ problème de famille, xam nga.
Ñëpp la.
Man maa am boobu, disons malchance, te peut-être que mën naa ko bañ a jàppee malchance, mën naa ko jàppee chance, parce que peut-être que sama vie su amul woon bii ndox-ndox bu ñëw ci TikTok mu wër àddina def public ba ku si bëgg a wax dara sax jéem a jaaree foofu pour jéem maa mettital, te xamuñu ne Yàlla moo mën a mettital doomu aadama, pas doomu aadama moo mën a mettital nit. Kon dañu war a xoolaat tamit suñu bopp ak suñu taxawaay, ndax xam nga, mais la nga xamante ne la, man je me dis peut-être que su amul woon mar détaillé mën na am dara dal ma lu garaaw wala.
Mhm. Mhm.
Donc man noonu laa ko gisee sur chaque situation. Man Soso, en tout cas, j'en tire une leçon plutôt positive et constructive. Moo tax par exemple Kaliphone sama waay la, mais li ma wax démb dégg naa ko, Topp ma ko si parce que su ma ko ci toppoon, peut-être dëkk bi gën a riir wala dara. Non, te dafa jéegaat mais ma jéggalu, genre des trucs du genre. Ma ne ko voilà, je t'ai pris comme mon frère. Moi, vous voyez, live bi peut-être bari na fi, mais ci sa bos laa yéeg yow Rox.
Dëgg la.
Waaw, ñii say tim lañ, donc dinaa yéeg fii, tu vois.
Non, yow fii sax nag da nga fee yàgg yéeg nag, du tey.
Tu vois.
Tem bu la intéressé nga daan yéeg.
Donc ndax xam naa ne genre même clic bi la, des trucs du genre, tu vois. Ak man bon bu Kali, donc pareil, moom su ma ko amu woon genre fu ma ko teg, su ma yéeg ci live am, ndax amuluma lenn lu ma, comme ni ma wax, lu ma nit yi rapporté TikTok, rapporté wu ma dara, xaalis ou quoi que ce soit la nga xamante ne mooy loolu. Donc man je pense que man maa du joxe sama énergie bu positive si nit yi, di def sama as tuut li ma am. Mais nag TikTok la nga xamante ne la, ah, c'est la triste vérité, da ngay dékku. Ku si nekk dinañ la wax yoo xamante ne mooy loolu, fekk au fond peut-être yow meloo noonu. Moo tax nit da ngay jàng nit ba xam ko, parce que parfois tamit ñu lay pousser à bout yoo xamante ne da ngay tem nga impulsif di leen topp ci seen. Mais yow Rox, ku la xool, man xam naa ni ku la xool jàkk da nga nekk di def maa tey, nga wax ko ñàkk koo wax, c'est ça. Daloon na ma fi, ma jékki-jékki ne maa tey, sénégalais yi léegi lu ñu wax maa tey, commencé fay, commencé def yëpp, ma dem a dem a dem ba xam ne barki laa ilaha illallah, loolu au fond c'est pas moi. Parce que nit ki bu mu am jikkowam ñëw bëgg laa soppi tamit pour yàq seen life, yàqaale sa bos. Man en tout cas me concernant, man Soso moo tax ma reculer, waaye du ma ragal. Parce que comme je dis, ñëpp xam nañ ci sama histoire bi may jël sama vie di ko dox, 16 ans laa am, waaye ci lu baax, ci lu jub, ci lu réglé. Moo tax ñu naan ma dama naqari deret, du naqari deret, dama am yoo xamante ne dama koy bañ, samay principe la. Te je suis une personne ba nga xamante ne barki laa ilaha illallah, lu ma namm nit wax ko nit, maa ngi koy toog di jooy. Yaa ngi comprendre sa genre bi laa.
Billaay.
Man naa féq, du ma bëgg wax nit, dama koy wax. Moo tax nag ñi yéeg naan la Rox Soso wax na lee, Soso mi ngi lay jox nangam, peut-être bi conseil wala conseil daf la fa ci bëgg ñoo jaxase daal, di mélanger les pédales. Yow Rox xam nga, parce que dañuy déggoo téléphone.
Man may jox Billaay.
tey. Du tey, c'est pas maintenant.
Déedéet.
Temps yooyu ñun xappe la ñu xamoon.
Gënoon naa metti sax.
TikTok neex, ku nekk di def ay blague. Man loolu laa jàppe woon TikTok, parce que Europe, comme tu dis Rox, c'est une vie déjà stressante, on a tous notre vie, dañuy yeewu toppatoo suñu doomi, yeewu ñu war a liggéey liggéey, ainsi de suite. Donc TikTok la nga xamante ne man je l'ai pris pour un divertissement et pas plus. Mais quand j'ai vu, wallahi azim, certains comportements, pour dire vrai, ça m'a même plus donné envie di def ay vidéos comiques ñu ma doon def sax. Pour dire vrai, damay wax rek sama lu ma xalaat sincèrement, parce que da ngay def sax vidéo comique, nit yi naan la ay danga dof, ay nangam, ay nangam.
Non, man mii loolu lañ may waxal.
Non, fii mbedd la, waaye ka nga xool ba teg lu ñaaw ci deram, wala nga ne ko bàlle ma ci kàddu bi caga la, wala nga ne ko dof bi, wala nga ne ko nangam, bés boo ko gisee, muy Soso, muy Rox, muy quoi que ce soit, ñoo lay sutu taay bi rek, da ñuy xool di nga ne ñu foofa toj.
Dëgg la.
Lii rek la, rawatina nag leneen ak leneen. Waaye TikTok moo demee nii, ñoo ko choisir ba ñëw ba toog ci. Man admettons sax ma jékki-jékki ni damay tëj sama compte, man je me dis que nit dañuy, même su ma tëjoon sama compte, nga tëj sa bos, ngay gis nit yi dañuy continuer di wax ci ñun parce que siiw nañ ba pare.
Billaay.
C'est ça le truc, tu vois. Donc nit ku si nekk fii, ñun ñoo war a mën a am xel bi, parce que macha Allah, man ak yow am nañ xel boobu. Ba nit ñi lu ñu bëgg a tëgg pour genre Soso dem xuloog Rox, ban intérêt laa si am? Yow Rox xuloog Soso, ban intérêt la si am? Man ma jàpp Kaliphone ñuy xuloo, ban intérêt laa si am? Ku ma fekk may xuloo Kaliphone te ma nekkoon modératrice ci kiiwam di ko def te Yàlla tax, lan la may wax? Balaa moo xas Kaliphone sax dina ne Soso mi moo sikk. Ay fekk ne genre kon peut-être dëgguma woon wala genre. Moo tax moom bu mu xam na mi ngi may dégg, bu mu flanché démb, xam na ne flanché na ci côté boobu, parce que nit bul dégg tell rek aussi ne damm na, parce que réseaux sociaux dafa doon loo xamante ne histoire buñ fi mënti teg, muy bu Soso, muy bu qui que ce soit, nous restons tous des humains, soyons des multimilliardaires ou billionnaires ou céfadaires ou dromadaires. Nit yi dañ ciy wax, peu importe nit ku ñu mënti doon, nit yi dañ lay critiquer. Ñii dina ne la Rox et on t'aime, la preuve, beaucoup de gens, machallah. Ñii dina ne Soso on t'aime, ñii ñëw bañ Rox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, il l'a pas fait l'unanimité, et c'est le prophète, le bon Dieu qui nous a créé, il fait pas l'unanimité. Am na ñu ko gëmul, ñoo xam ne yéefar la. Soo waxee Dieu, ñu tegal la science ne la Dieu n'existe pas. Donc ñun lu ñu mën a demee mooy dëgg la, Parfois mën nañ la def nag, nit nit dong la nga pétard seen kaw nii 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 nii. Mais parfois man maa ne dama bàyyi yu bari.
Billaay.
Mais bu dee yéen xam ngeen, bu dee teppi.
Calme kay, man kay gis naa calme moom bu baax.
Maa fi dàqoon teppi nag dañuy waxante dëgg. Lébu laa, ñun suñu kër dañuy toog sax di saa di foowante teppi. Ah oui, ay lébu lañ. Waaye dama xam ne man sama yaay ñaan ma ko, ma xam ne lii du man, lii du sama éducation. Et puis même si j'essaie de faire du mal à quelqu'un, pour dire vrai, man Soso, peut-être nit ki tooñ na ma, mais man su ma ko fayuwee, su ma tëddee du ma nelaw, du ma nekk, du sama, du man, c'est pas moi. Parfois nag les Sénégalais, si on les suit, Rox, je te comprends parfaitement, si on les suit, on tombe dans leur piège.
Dëgg la.
Ñu lay changer sa jikko, def la jikko boo xamante ne tu étais un ange, ñu soppi la vampire wala genre. Je ne dis pas que tu es comme ça, mais da ngay dem sur la défensive parce que dal na ma. Et c'est dommage. C'est vraiment dommage. Da ngay gis nit ki defu la yow.
Wallaay.
Tata Soso.
Oui.
Gis nga man dakkuma la de.
Oui, waxal waxal, waaw.
Gis nga man nag sama voix bi ñu koy jël ko sérieux bariwul de, waaye lenn laa lay wax. Kii waaye xoola reetaan na ndeysaan. Man damay wax waxu nit de, waaye man nit yi sax ku dul lañ ma jàppee muy ree. Waaw Soso. Ah waaw, xam nga tey danga am lu am importance loo wax te Tata Rox wax na ko.
Mhm,
Nee na instant bi yow yaa ngi xàppi.
mhm.
Gënoon naa metti. Soso miñ daan gis muy live, des gens disaient way elle est dépressive, elle est déprimée.
Billaay billaay.
Ak Soso bii tey xam nga du benn.
Déedéet.
Te pourtant boobu noonu da doon def cri de cœur de.
Waaw.
Loolu tant que dundoo ko mënoo ko.
Moo tax ma comprendre la, Rox.
Boobu moo gën a metti fuuf dëgg.
Moi je suis pas jugé, moi je suis pas jugé, oui.
Te xoolal, xaaral rek, xaaral rek ma yeggale.
Mhm, mhm,
Man siiwul naa la. Damay toog man Tata Rox danaan Aïssatou moom du nelaw guddi.
mhm,
Man dama am benn wax boo xam dama koy wax, dama naan man bu nit di nelaw man maa ngi toog di xalaat.
mhm,
Man bu ma nit defee dans la dara dans la journée wala nga wax ma ko, su ma yeewoo moom di nga am problème, parce que guddi gi yépp damay toog di xalaat naan kii lan moo tax mu wax ma nangam.
mhm. Yes, yes. Mhm,
Moo tax sunu genre yi dañuy direct te dañuy bëri problème, parce que dañuy analyser lu baree bari.
mhm. Dëgg la. Mhm,
Mais Soso tey boo xoolee loolu nga dundoon yépp tey anamu tey jàll na.
mhm. Oui, jàll na, oui.
Tey lenn moo des ci nit yi.
Mhm,
Sénégalais moo bëggul gis nit mu doon def dara jékki-jékki ni bàyyi naa,
mhm, mhm, mhm,
wala nga doon def dara ñu jékki-jékki ni yow avancé nga, loolu noonu bàyyi nga ko sa ginnaaw. Xam nga gisatuñu la nga live
mhm, mhm,
di def loo xamante ni tey dañ naan dafa dépressif, wala ngay saaga, yaa ngi si sa yëfu bopp, boo waree toog yaa ngi toog, yaa ngi nekk si li nga war a nekk.
mhm, mhm. Dëgg la.
Mais bëgg nañu delloo si waat ancienne Soso boobu noonu nga xam ne bu doon live day saaga.
Ah non nag, parce que man duma kulun.
Waa xaaral rek.
Waaw, déedéet.
Soso bi amoon li ko metti mu doon def cri de cœur, Soso boobu la ñu bëgg a continuer waat ko.
Marionnette la ñu bëgg de
Moo tax ñu ñëw naan la diw live fan na la, dégg nga Rox lim la wax, yow yaa ngi dégg téléphone bu la si kenn yóbbu waat.
Dëgg la. Wallaay. Non, t'inquiète, ñu leen jaaxle.
Xoolal yow de ko defee ni nga koy defee nii de, di togg, di defar ba mu baax.
Waaw.
Dëgg la, di leen wan nag oto yoo xam ne mënuñu koo jënd.
Merci rek foofa toj.
Rek foofa toj foofa xalam.
Waaw waaw.
Sénégalais bëggul loolu.
Waaw, bëgguñu loolu moom.
Bëgguñu ko changé.
Oto yi di rafet,
Man su ma leen bëggee
Man mii nii damaa bàyyi delloo
endroit bi di set.
tooñ rek yooyu laay maye.
si waat nañ ma ci game bi. Man damaa game si waat de, damay game une semaine delluwaat.
Da nga jël.
Sénégalais xamul bàyyi naa, maa bokkoon bàyyi naa, déedéet, dañ naan la carrément doo bàyyi.
Ah, dëgg la. Dañ loolu la nag, dañ lay jël si, dañ naan la doo bàyyi.
Non, Soso bi muy doog a ñëw ci TikTok, maanaam ay côté 2019 yooyu, 2020 xaw ma vingt kii yooyu noonu, bi 22 xaw ma, bi muy toog di live, Soso da doon toog rek di waxtaan ni, mais nit ñi dañ doon ree ba dajjeeku.
Wallaay.
Ay mille, 2000 personnes dañuy toog ci ambiance, kaf ak reetaan.
Wallaay. Wallaay.
Des fois mu jëmbate ay cocktail am naan damay def sama cocktailu xeme foofa toj, nit ñi reetaan ba dagg. Waaw, léegi nag des fois boo gisee sax am na ñu bari ñoo xam ne dañ ko ci fi lañ jaare bëgg ko parce que dañ koo ñeewantaloon.
Dëgg la, dëgg la, waa loolu.
Waaw, nit ñi dañoo demoon ba ñeewantal ko ba faf mbëggeel ñu bëgg ko, ñu bari nag soutenir ko, jàppale ko parce que ni mu doon wax boo toogee nii da ngay xam ne kii li muy wax am na fu mu ko teg.
Mais ñi bëgg a comprendre dinañ comprendre, ñu bëggut a comprendre dina comprendre.
Ñu comprendre.
Am na ñoo xam ne nag dañuy mal placé parce que fii yooyu sa jaratut a ñëw ndax passé na. En tout cas daal nañu gis Soso bi li muy dund ak li muy toog di live di ko waxtaan ak famille, di ci waxtaan ak waa moom, nañ ko jëlal lool, gisal ko lool te nangul ko lool. Tey bu débat amee tey ci toile bi, bu Rox waxee nële, Soso am na droit xalaatee nu ko neex parce que fii kenn moomul kenn. Yow koo xam ne fayaloo ko kër, jëndaloo ko yére yi muy sol, jëndaloo ko gasoil, nga ni yow tey yow soo waxee opinion bi moom dafa war a d'accord ak yow. Man meluma noonu. Man sama tim sa des fois fii nii ma def noo xam ne ñu ne ma Rox nii nga waxee de waroo waxee nii, man de d'accord ma ci, ma ne la ah dëgg la. Même sama live damay ñëw jël nit ñi. Man des fois ma wax dara keneen yéeg ne moom côté bee la gisee te man dama ko koy nangul. Parce que àdduna noonu la, fii boo fi yàggee da ngay dem ba da ngay am esprit de dépassement ak liberté waa ak xaw ma nan lañ koy waxee.
Wallaay non, effectivement.
Nit ñi nag problème bi mooy loolu, buñ gisee Rox jaar nii gis Soso di wax ci leneen dañuy bëgg a indi foofu coow.
Coow dëgg la.
Waa Rox xanaa seetaanoo Soso, xanaa gisoo Soso, xanaa man leen waa léegi yéen seen problème lan la? Lan moo tax ngeen bëgg man ma joteeg Soso far force?
Waaw, vraiment. Wallaay ñëwaat ci ñëwaat ci man naan ma naan am na ku ñu doon ñëw naan ma nan lañ ma doon commentaire tout le temps ça suñu commentaire yooyu dama koy supprimer parce que yow bëgguma woon sax nga koy gis comme da ngay nekk sama page aussi, sa page aussi, tu vois.
Est-ce que yéen ça va? Ouais.
Donc lan lañ ma doon commentaire Soso ak Rox rek la ñuy xaar ñu tëgg des trucs du genre. Ma ne ñii ça va pas la tête.
Ne ngeen sonn yooyu de après ci suuf la ñuy toog di leen kokkaliwaate ñun ci téléphone
Wallaay waaw. Léegi admettons ñu def yooyu, léegi ñoom dañuy toog di reetaan, dañ naan ñii nag dañoo waye di te man nag ah yow quand même ay kilifa lañu.
bi. Dañuy kokkali ci suuf.
Waaw waaw, weesu na yooyu, duñu ay dof vraiment. Nga rek même si affaire yi game la, bon parfois c'est drôle, il y a des choses qui se passent, ñun ñëpp dañuy parfois reetaan ak genre des trucs du genre, mais à un moment donné bon am na yoo xamante ne voilà kiiwuñu ko daal, c'est pas voilà, yaa ngi comprendre Rox jiwoo ne war nañoo mën a xuloo man pare non.
Waaw, wala des fois nga gis man xoolal sànq rek Soso am naa benn commentaire bu ma gis. Laay ay Rox di du dugg ci Soso, tontul Soso doo ko
Waa ñoo ko tey. Ok, merci. Genre yooyu la ñuy commenter nag, yooyu genre yooyu man suñ ko commenter sama page dama koy dindi parce que je me dis voilà ñu dem ma xool pour yow nga gis ko wala dara daal, tu vois.
tontul Soso, doo tontu Soso de yooyu de la ñuy wax.
En tout cas su ma gisee commentaire yu demee noonu, tu vois, pour te dire man du ma nëbb li may wax. Maa ngi woon modératrice ci Kali, mais parfois nit yi ñëw wax naa la ko sax te xam na Kali xam na ko te xam may dégg ñenn ñi ñëw ne Rox nangam wax lu bon moo boo xam te ne boobu neexuma, tu vois. Ñoom suñu gisee ñu tëb rek maa leen muté, man la woon waaye comme nekkatuma modératrice may leen moom baaxul moom surtout moo boobu mën ma si dara. Ma ne pas diffamer quelqu'un di ko taxé ay feebar yoo xam ne existé wul juste parce que bañ nga nit, non ça je suis pas d'accord.
Ni day waaw bilaay
Léegi ñu doon wax loolu yëpp dama leen di muté. Waaw xam naa ñoom dinañ ne xam dinañ xam naa deviner ne man la, mais bon bref looloo metti parce que doo xam fooy far, da ngay jaxasoo et tout.
bilaay.
Bon je dis même sama yaay conseiller.
Mais boo xamee nit ki doo sonn. Yow man xam naa la, xam naa ban genre nga Soso.
Ah oui, enfin.
Mais man foo mënti kii tamit man li ma sekk ak yow man looloo ma intéressé. Comprendre nga? Parce que man waruma ne non Soso man dong la war a nekk sama xarit parce que Soso Soso ñëpp la.
Wallaay dëgg la. Waaw waaw
Waaw, en tout cas da ngay sàmm, man naa sàmm sama diggante ak yow, rafetal ko pour mu kii, mais après nag leneen li nga xam ne Soso da koy def ak ay nitam loolu moom la.
dëgg la.
Man meluma noonu, man noonu laa mel. Man su ma xasee ba téye nit sama diggante ak yow looloo ma intéressé.
Wallaay wallaay.
Mais tamit fii ku nekk am nga sa liberté parce que man kese moom ma Soso, Soso tam am na ñeneen ñoo xam ne bëgg nañ ko dinañ xaritoo ak moom.
Maa xamoo leen ni ñun ñi sax ñu nag Tata Rox dañ la koy def, dañuy ñëw naan ñu ah yow Remus Tata Rox nee na nangam, Aïssatou Rox de nee na leen nangam, demaat ci commentaire Rox yi laay yow Remus dafa mel ne yow la ñuy waxal. Soo gis nga TikTok bi
Nekk dañoo bëggul toile bi am jàmm,
Waaw
di ko
dañuy
dëgg la
sénégalais si boppam
bëgg jot dañuy organiser guerre, dañuy bëgg nit ñi
soo waxee
dëgg la de.
di reyante.
ñuy wax billaahi ruute na leen seen kër nday yi, ruute na seen kër baay yi, seen yaay yi di fay nañ, seen tante yi divorcé nañ, jaxase rek
Waaw waaw.
Soso man ak moom dañoo yem jikko. Waaw, moom day wax li mu sentir te man noonu laa mel.
rek foofa toj.
Man su ma waree wax nit dara man damay wax, duma ca am naq-naqal.
Wallaay
Jikko boobu nag boo ko yoree da ngay sonn parce que Sénégal dafa bëgg ay rafetal, fen buy defar moo gën dëgg buy yàq.
da ngay sonn kay. Waaw dëgg la de.
Nangam sangam njubadi fii jàddal fii jóge. Boo fekkee nag yow say wax da ngay teg ci table bi bim, xam nga dëgg moom du neex. Te am na dëgg yoo xam ne boo ko waxee Doo bëri soppe, ñu bëri duñ nangu parce que dañuy bëgg.
Waaw waaw.
Booy xool fii, la plupart live yu bëri ñi nangoo nekk, maanaam ci diggante bi la ñuy ne, doo xam sax, comprendre nga, doo xam sax ñi fan lañ féete ci diggante bi. Man damay ñëw, bu ma nekkee ci benn côté damay ñëw ne bim, lii laa nekk, ci côté bii laa nekk, mu jeex. Mais doo nangoo nekk gauche, doo nangoo nekk droite, parce que dañuy ragal sénégalais yi saaga leen wala dañuy ragal am ci ay noon.
Loolu la, xam nga, wala ngay jéem a defar sax et tout, affaire yi këpp sax doo comprendre daal. Parfois nga jéem a defar nii sax, après nga foog ne da nga defar, affaire yi gën a yàqu. Ñu ne la da nga seytaane wala genre c'est pas mon cas, waxuñu ma genre seytaane wala dara, mais j'explique, tu vois, doo comprendre. Donc parfois, voilà, man li may def mooy ku si nekk ma wax la defal ak jàmm sa moroom. Après du ma mën a kii daal, damay jaxasoo parfois, damay quitter live bi sax, xam nga. Doo xam nga, comme ni nga wax rek, soso soso ñëpp la, tu vois. Donc man, à un moment donné, voilà, da ngay réer du coup. Affaire bi parfois su tàngee ba tàng ni, franchement ma génn defi leneen wala dara, parce que sama xol moo dul vraiment yenn yi.
Man moom maa ngi jéem a kiyaat sama bopp, parce que nit ki tam des fois il faut da ngay toog nga xool, nga jéem a contrôler sa bopp. Man maa ngi koy jéem a def bu baax, bëgg naa tamit, mais des fois bu may kii sax duma ko tey.
Ko tey, ndeysaan.
Mais maa ngi ciy kii, ñaanal leen ma rek, wax dëgg Yàlla, instant bii moom ci yoon boobu laa nekk.
Incha Allah.
Jëlle gumba tëxlu.
Waaw.
Waa nekk, parce que bëggatuma nekk fii daal di xuloo affaire yooyu. Da nga koy def, mais après boo toogee da ngay am lu la naqari.
Da ngay am lu la naqari parce que jaar naa man, j'étais
génn ñu la bëgg dañ naan la bul génn, bul génn, bul wax. Da ngay génn ba pare, mais boo paree ngay regretter affaire yooyu.
Impulsif et tout. Loolu la Rox ku xam nga, j'ai fait un travail sur ma personne. Parfois ni su ma waxee dara rek, dans ma tête je me dis: bon, auzu billahi mina shaytan rajim, je prends sur ma personne, voilà, dem defi leneen, tu vois, éviter wala rare ba affaire yi calme, s'il le faut ma ñëwaat, jeex na. Parce que comme Rek Sénégalais xamul ku tooñ, ku fayu la xam.
Dëgg la.
Soo fayu ñu gis la yow ngay wax di wax, ñoom mën nañ la juger di la wax. Même si voilà, on s'en fout, y a que Dieu qui sait qui est bon et qui est meilleur. Kenn gënul kenn, comme ni ma koy waxee, ku nekk am nga ses qualités ak ses défauts. Donc man koy gënuma kenn. Ñenn ñi wax ay lu tax ngay jug nekk fii, jugal kër nangami.
Non, am nga droit nekk fu la neex, yaa moom sa bopp.
Voilà, fu ma neex laay dem. Te comme ni ma wax rek, et c'est sincère, voilà, su ma neexee damay ñëw ci yow ba mu neex, su ma neexee dem ma sap aussi, parce que c'est comme ça. Man ko du ma xool nit de haut, ñun ñëpp on est des humains en fait.
Wallaay.
Ça suffit, je fais ma vie comme je veux.
Loolu noonu sax nag affaire xale la, man loolu ay temps xale laa ko doon gis.
Non mais franchement, parce que nit yi dañuy wax rek yow waroo def lii, waroo def laa. Laissez-moi tranquille, je dois vivre, dund sama dund. Voilà, après lan laay def? Damay mujj toog man kese, ou genre j'ai mes enfants, d'accord, j'ai mon mari, mais j'ai le droit dem ci nit yi ma sociabiliser parfois.
Ah, dévectiru sax nag.
Dévectiru.
Des fois da ngay wéet.
Lii rek la. Merci nag Roxu, xam nga ndax après da ngay, c'est la routine, tout le temps tu fais la même chose. T'as ton mari, ok, t'as tes enfants, ok, tu sors tes enfants, ñun ñëpp, mais un moment on a un petit peu besoin de se divertir, avoir une monde, voilà, un monde, comment dire, social, c'est juste ça. Mais man fu ma ne yund ñu ne ma jógeel fii, bul dugg fii, bul wax ak fii, bul def nii, bul wax.
Dañ lay def, dañ lay def loo de.
La vraie vie, et c'est dur. Je dis donc man dama nekk extraterrestre wala damaa war a toog man kese? Non mais franchement.
Da du loolu sax, yow ñoo xam sa tekkiwuñ dara, ñoom ñoo lay sàkkal yow fan nga war a dem ak ci lan nga war a wax.
C'est bon.
Sénégal rek mooy def loolu, ku la joxul yére, joxul la dàll, joxul la yére nga sol, moom moo lay wutal foo war a dem ak foo. Man nee naa loolu kii la, parce que dañoo bëgg affaire daal di guider nit ñi daal di samay waaw ngay dox, mënoo ko.
guider nit ñi, da ngay Te tëju bu bari baaxul, baaxul ci comme kii wax ci suuf mën na la indi dépression, c'est-à-dire foo taxaw dans la vraie vie ñu ne la bul ànd ak diw, bul wax ak diw, waroo wax ak diw, waroo kii diw.
Baaxul.
Et même virtuel c'est pareil, à un moment donné après nit ñi tëju bu bari baaxul, non. C'est bon.
Quatre murs yi xanaa, quatre murs yi noonu. Man mi TikTok bi, man mii man TikTok bi man laay wéttalikoo di.
Waaw wallaay.
Des fois bu ma xasee ba wàcc, man li may génn bariwul, xanaa def course rek wala xale yi bëgg dara ci ville bi ma ànd ak ñoom. Te des fois sama doom yi dañuy dem football yi, duñ ma tal. Man damay toog fii. Te léegi bu fekkee da ngay éviter comme groupe WhatsApp yeeg yuñ yóbbu say wax ak appel yu bari yeeg yooyu, man damay préférer taal sama live, toog wéttaliku. Ñun ñëpp ñëw toog waxtaan.
Billaay.
Comme léegi jamono ji wóorut, ku nekk da lay bëgg a tëyal dara di xaar bés bu rafet.
Waaw oui, loolu nag moom baaxul moom. Ah, man moom xaw ma loolu. Yow xam nga lu ñu wax su day yam fu ñu C'est comme ça, tu vois.
Non, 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 non.
Mais pas di denc fi jàmbur yi. Loolu nag tax
Teel dara moom ma ñàkk xooram.
Ah, kii mu ne.
Léegi
Bu ko teel dara moom ma ñàkk xooram.
Mu ngi waxtaan bi nag neex na, waaye man damay xëy ni 5h30.
Waaw, billaay.
Damay xëy 6 heures laay commencé, wàcc 14 heures.
Ah, léegi man bëggoon naa leen a wayal bala ngeen di.
Waaw, wayalal Soso Sumbara.
Waaw, mooy Soso.
Waaw.
Ma ne ko lebu ndooy maari maram ndooy. Boo fukki penc ak ñaar.
Waaye changé na way bi tey. Ah.
Sama way bu bees bi yow Soso yow laa koy wayal. Ma ne ko Soso yaa am jom. Soso yaa jàmbaar. Soso yaa bete bete. Soso looy ndooy lebu ndooy maari maram ndooy.
Waaw.
Su ma la wayulee damay bàyyi way te bëgguma bàyyi way. Yow yaay borom Range Rover yi.
Dégg nga.
Yaay borom Luxembourg. Yaay borom
Ak Zanotti boole ci saago Hermès yi nag ak Zanotti.
Gis naa marque yi. Yaay borom Hermès ba ngay sol ay Hermès. Booba Marque yi xewagul Sénégal ngay tuuroogul.
Benn xale sori.
Billaahi Soso man dinaa la way, dinaa la joobee, yaa am classe.
Ndeysaan.
Moo tax ma ne ko Soso yaa Soso ba ma baatree dama heure buñ ma baatree moom day mer daal di tëj sama micro naa ko fi jàpp fii.
Aïssatou changé na single.
Kontaan Aïssatou, follow naa dégg nga.
Lii bari na.
Follow naa la, follow naa kii tamit ki ci kaw. Penda kii Sow.
Waaw, Penda Sow rabu pëli.
Ah waaw, may
Ok Soso, merci beaucoup.
Waaw,
Merci d'être passé, kontaan nañu.
Voilà, c'est un plaisir pour moi vraiment.
Kontaan nañ trop. Soso, merci beaucoup.
Dégg nga. Waaw, jërëjëf.
Jox na ma bébé Rose ak Barxaama.
Bonne nuit. Foo ma lu
Damay fekkaat ngay live nii, bu ma la fekkatee ngay live teg café noonu.
Penda.
Damay ñëw.
Bañ a ñëw.
Damay ñëw wayal la.
Waaw.
Non Soso kay dinañu gis léegi moom. Booy live rek dinañ ñëw.
Dem dem di ko tapateel.
Amul benn problème, amul benn
Ay live fam dafa neex de, Soso dafa saf xorom, da ngay ree ba dajjee.
Kenn du yéen, kenn du yéen vraiment. Am leen jàmm bu bari bari vraiment.
Ok Soso.
Jërëjëf.
Merci d'être passé.
Ok So, merci beaucoup So.
Maa ngi déglu incha Allah.
Waaw, merci beaucoup, ciao. Man tamit maa ngi ñëw wàcc Penda Sow gars yi.
Waaw Roro, merci beaucoup sama waaji.
Waaw.
Borom trois.
Ay waay, Sumbara génn na way bu bees, dañoo sonn ci benn bi. Ah, lii de bari na moom.
Yow
Duggaatoon
Nga raar da nga duggoon kii studio.
Dafa duggoon studio.
Waaye tonton la li laa defoon, damaa demoon làqatu répété rek, répété rek.
Répétition garu, waaye yow garu léegi dama koo ber, léegi dafa def carrière solo. Lalal.
Garu de.
Dama koo ber ak matériel 25 millions.
Waa déggal li yow.
Ber na léegi def carrière solo, kër lalal lalal essayé lalut.
Ngi rek laay bam de.
Lalal ba démb ci fajar heure bi naan li xew ci TikTok bi lii dafa doy wax, lii dañ cee war a wax. Non, man dama jommi lii, je ne peux plus, naan je ne peux plus loo xamante ne non, waaw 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 waaw, mais daal ah waaw waaw waaw, sama waay dafa doy waar. Ba xam nga ni ku ma bëgg ci àdduna, ku ma ne bëgg naa la ci àdduna, ku dul lala ci àdduna dama lay nax. Ku ma ne bëgg naa la, barki Seydina Muhammad la rek ay dara naan lii dafa ëpp. Xoola daal di jël ay invité am, kooku naan ko lii, mu naan ko non, man xam nga tamit man dafay am benn instant man dootuma comprendre quoi. Waaw waaw waaw, mu ngi may saw.
Maa ko romb de, gars yi naan ko tegal teg ñu waxtaan ci amul tem.
Ba pare day taal, ba pare nag xoolal maa ngi ñëw léegi, dafa am lu may régler dans 30 minutes, maa ngi ñëw fay live bi toog, après 2 minutes mu taalaat ko. Ñoo invité ko lalal bu ngi fi. Kon gars yi am leen jàmm gaaw.
Rox kontaan naa, kontaan naa sama.
Bëgg naa taal, mais caméra bi moom moo bañ a toog. Déwénati leen, baal leen ma àq. Déwénati leen, korite jàmm ak salaam. Man de maa ngi liggéey, koritew ma. Maa ngi leen di wax su ma leen tooñee ngeen baal ma àq. Ouzin Keita Bambara, yow mi julli chaque année di ma ñaan Yàlla, maa ngi lay baalu àq. Comme nee nga julli gi dafa dal. Duulkatu ndaanaan bi, mbete julli gi dafa tëj sama. Duulkatu ndaanaan bi, mbete julli gi dafa tëj sama compte bancaire yi noonu. Bu dee sa àq damaa dal. Duulkatu ndaanaan bi, mbete julli gi dafa tëj sama compte bancaire yi noonu. Bu dee sa àq damaa dal. Keita Bambara, maa ngi lay ba jeex ci at mi. Tooñ naa la, ma mën a tooñ rek ak ku ma avancé nga julli ñaan ma Yàlla. Ku ma tooñ nga jooy ba wadd sa xol. Di leen wax sabek, di leen wax sabek. Dinaa leen wan tableau yi tey suma wàccee. Kii lu mu kenn ki ne day gàddu saag bi. Oui, may ma di tuuti. Est-ce que yaa ngi dégg? Kenn ki ne day gàddu saag bi tàllaay ne maa ngi liggéey ba nit ñi gis ko. Mu wiññeeku dem toog këram, dem tëdd këram nelaw. Yaa ngi dégg? Keneen ki daan ne nii blouse bi sign la ko jëndee ak badge bi. Kenn ki ne ko téléphone bi mu yor nag, mu ne ko ci ñuy bëgg a laabu, bu ñu bëggee laabu dañ koy woo pour mu ñëw raxas leen. Kenn mës a gis lu mel noonu. Je vous donne le wok de ça. Les travailleurs sans salaire. Jooy ba nag nde c'est arrivé là-bas. Eh, kenn ki ne ko koo mës a gis ku yor ay doom Europe di liggéey, maanaam daal plus de 5 heures de temps ci man lañu nekk. Ku nekk di wax. Yaa ngi dégg? Ma di kon tollu na. Ah, man kay looloo ma jaaxal. Di leen wax nag ne leen nekkatuma foofu. Du vous bist hübsches. Vielen Dank. Dankeschön. Ñàkk fayda am jot moo leen jàpp. Ah bon? Ñoom la rek. En tout cas man moom nee naa dangeen di wax ba sonn, waaye xam naa ni sama Karawu yaram bii kenn duma dab di ko laal. Non, léegi moom patt bi lay maye moom. Bàyyi naa tontu, bàyyi naa ay tontu yooyu, parce que danga ciy gis koo xam ne buy live 50 personnes lay am, nga tontu ko rek mu commencé am ay 2000, ay 1000. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaye yéen kon gars yi, maa ngi leen di bàyyi, dama leen doon baalu àq, di leen wax déwénati, fekke déwén, Yàlla may ñu ñu koy fekke ay déwéni déwén, parce que ay nit soo leen di baalu àq dangay jàkkaarloog ñoom, du noonu, mais làqatu ci ay ginnaaw caméra di baalu ay nit mën naa am tubaarika. Léegi damaa bëgg a xam korite kañ la, tey wala suba? Korite kañ la? Kañ tey? Europe tey la. Kon tey mën naa sol sama yére wala? Tey mën naa sol sama yére. Xale yi de am nañ sabadoor yu mel ni jàmm. Waaw, kon ngoon teemaa xëla moom maquillage bi daal di sañse. Tey la. Kon jeex na. Kon bu ngoon yi tubaarikàlla, Major Ndiaye moom moo ma ñëwal ci tabaski, ci kii bi, korite gi. Kenn naan caga bi duul, bàyyi naa cagatu, maa ngi nii toog di liggéey, arrêté. Ah, bàyyi loolu waaye cagatu bi léegi doxatul, dañ la koy leb crédit te kenn du la fay. Ñi nga xam dañuy ñëw ñam rek daw. Client yi dañ la koy leb crédit, fayatuñ. Moo tax bàyyi naa, maa ngi nii toog di liggéey, arrêté loolu. Manqué nga trop. Et tu me rappelles mon vieil métier. Mais arrêtez-toi, wesh. Pourquoi tu me rappelles ça? Mbedd mi amatul dara yow. Sama naw lay nekkoon ci mbedd mi, ñii dof nañ. Buñ demee ba léegi ñu koy leb crédit di daw. Kon bàyyi ko jotut. Xaaral ma tëj sama caméra bi, wallaay am leen jàmm. Pourtant man maa ngi dese sax de, dese naa quelques minutes. Leen toog waxtaan, xaaral ma pousse caméra bi wallaay. Ah, moo ma jaaxal di. Ah, kii bi amatul dara, gànc gépp retraité nañ. Rox waxal luy loolu. Ma sonn, ma sonn ci Sénégalais yi. War ki yonent Yàlla bu xamee lii kenn mësu koo gis. Lu ne laay dégg. Rox caga Allemagne, Rox sida, Rox pirop, Rox xawma la nag lan si ndax Rox dëmm bi. Maa mujj sonn. Bu ngeen xamoon ne dara safuma de, billaay di ngeen dem sawite tëddi. Ay reetaan ngeen ma def comme ay grenouille. Moo ma jaaxal di. Ak bàyyi Rox keroog de am na ko ne ma tonton Rox. Adamo moom mooy si ndax bu góor bi, man maay bu jigéen bi. Adamo moom mooy si ndax maan, man maay xaw ma nan si ndax en féminin, xaw ma nan la si ndax bu jigéen bi. Tu es trop mignon, merci beaucoup. Ah, tey la korite. Ah, mu ngi noonu, moo tax ma ne ma di leen baalu àq yari, moo tax ma di leen baalu àq di. Waaw kay, si ndax woo men, voilà, kii bind na ko. Adamo mooy si ndax men, man maay si ndax woo men. Non, non, liñ ma waxal lépp dëgg la, dara du ci sos. Man awma da compte lu may rendre kenn, ñoom xam nañ sama vie. En tout cas man moom maa ngi ci sama bopp, gérer sama njaboot, nekk ci sama bopp, gérer wu ma yenn yi. Xam naa ne wax ji preuve du génn.
Kenn du ne Rox am naa liyam kaay fii looloon moo tax bërki démb am na ku ma saaga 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 ba sonn. Major moom moo ma yónnee kii mujj gi nee na man lay soutenir. Saaga ba sonn faalewu ma ko, mu naan waa à partir d'aujourd'hui Rox dootuma ko saagaati parce que Rox nag dañ koy waxal rek mais kenn du ko génneel dara. Ma ne ko déet waaye continuer saaga yi. Ah, man de damaa xam ne ku ma saaga xawma fan la may takk. Saaga ba sonn jooy ba dagg. Ñëwal ñu may la laay ooy Sonko bëggul ko vulgaire te man damaa vulgaire ay bal laay wax. Man kay gouvernement bi xanaa kooku ngeen may Azura. Waa kooku moom est-ce que ça va? Wala ngeen may ma papa naa Canada. Bu ko defee ma di ko tànnal ba jaaw may toog ci leel bi. May leen ma papa naa Canada. Su ko defee mu wàññi wax ci bu guddee ma takkal ko ay fer yu dijj, ay toj xuur, defal ko sër bu gàtt. Su waree live ma ne ko kaay fii ñu waxtaan. Bu ko defee mu may Sonko jàmm, may réew mi jàmm. Papa naa Canada di billaay bu amoon jabar ju wuyu léegi mu noppal Sénégal. Papa naa Canada, je te lance, je t'aime. Waaw kaay kaay ma may la sa chance parce que ni ngay xataraayoo nii am nga lu la manqué. Bu ko defee ma delloo la xale taqal la ba voir. Yaa ngi dégg bu guddee ma defal la ay toj xuur fer yu dijj ak ay mënot di la pes. Xam nga danga xaw a niroog ku brutal sadomaso yooyu, ku brutal lay xaw a nirool. Yée ndee la faal sama waa ji. Xam nga moom boo ko xoolee xam ne dafa brutal. Xam naa dina bëgg yu brutal yooyu parce que sado la. Sadomaso. Papa naa Canada, papa naa moo gën, Mola naa moo gën, papa naa moo gën. Rox doo bloqué benn booy, bloqué wu ma kenn, nañ wax lu leen saf, dama sonn. International la, ñëpp mënuñoo bo. Est-ce que xam nga toog naa ñu may fenal naan man damay bloqué, man duma bloqué kenn de, ku ma bloqué ci dagg yi laa lay bloqué, mais man sama propre life duma bloqué kenn. Kan El Malick Ndiaye. Rox léegi nga doon baalu, dama doon baalu ah tooñ gi de yow tubaarikàlla gomi Saint-Esprit, tooñ gi moom ci sama deret la nekk. Waa Rox naw mi lan mooy problème am? Baal ma naw mi moom di mel ni jasit. Ah naw mi de kooku dafa wér. Naw mi moom nga xam dafa jël drogue ba fi mu toll nii tubaarikàlla princesse xaari ak tantaay ñoom lay di janaa ñu ngi koy waaj a jéng yóbbu ko Gàmbi. Kooku wérut de, kooku day jël bu weex bi. Rab bi nag ci mën la ko xiir. Bu dorogee ba bopp bi tàng man lay wër ci laay fi dof boobu. Kooku dafa wér. Kooku de bu ma ko naree tontu Yàlla ma Yàlla soppi kaña. Naw mi wérul, day jël bu weex bi. Ah yow tamit man dinaa toll nii ma mel di wax ak benn drogué, jamais de la vie. Drogué nag laay mujjee tontu ak alcoolique. Ah drogué nga xam ne lu mu wax bu tëddee nelaw fàtte na ko ak alcoolique. Naw mi wérul. Angleterre këyitu dof lañ koy jox chaque 2 mois ñu yóbbu ko dindi ko drogue bi ci yaram bi génnewaat ko. Ah lan moo tax may bàyyi turam? Moo dof boobu, kooku di dof bu ñu gome, dafa wér. Gambien la de, waaye fu mu dem daal moom daal day ñëw précarité sama photo yi. Bu ñëwee naan yow e yóbbu ma gros plan, day jël sunguf meew, bopp bi baaxul. Rox montre-moi ton visage. Wane naa sànq sama kanam foo nekkoon ma doon baalu àq. Bàyyil ba ngoon ngoon bu ma sañsee ba pare dinaa taalaat sama caméra incha allah, man ak samay doom ñu baalu leen àq. Ngoon moom maa leen proposé live fu baalu àq incha allah. Dinaa taal sama caméra ñu baalu leen àq man ak samay doom incha allah. Non ndëwënal merci tubaarikàlla ndee la faal sama doom baay bi kontaan naa de. Non non man moom bëgguma ndëwënal. Mazor Ndiaye ban heure? Ah Maa ngi xool ci ngoon gi peut-être ay 18 heures, parce que su ma wàccee mooy loolu. Su ma wàccee damay aspirer. Bu ma aspirer ba pare, am naa machine bu ma dugaloon ba ranger sama kër ba pare. Su ma paree mooy loolu. Ngoon incha allah. Rox tu travail kon kan man déedéet, awma liggéey, cagatu laay liggéey, damay jaay yàpp. Awma client yi ñëwaguñu ni moo tax ma toog. Je vends le piment, je suis une vendeuse de piment. Maa ngi si jàmm chérie. Aujourd'hui le piment c'est promotion. Au lieu de 10 euros, c'est 5 euros une heure. Safle mafle. Toutes les positions, c'est autorisé. Doggy style. Déedéet. Les positions des vieilles grand-mères. Les positions de l'heure. Tout se permet. Promotion. Reewoo leen sax, xaar ma rus sama doom baay bi sax nee na naa noppi. Billaahi man de ah su dul woon ñi ma bëgg kon di ngeen dégg ci man lu ngeen mësta dégg ci seen àdduna, parce que man rusuma wax dara, parce que yooyu ngeen naan ay astafurlaa ay wuy, ci yooyu laay insister. Ma di leen wan rek ne leen billaahi wallaahi wal kitaab, reewoo leen, da ngeen di reewantalu. Mais ñi ma bëgg a tax rek ak mu ngi noonu ak sama doom yi, dama leen sama doom yi sax garaawul, mais ñenn ñi ndeysaan dañ may woon naan ma Rox bul waxati loolu, mais kon may wax bal yoo xam ne du ngeen ko mës a dégg ci àdduna, ci man dañ ngeen koy déggee. Su ma waxee bal yi fan la may taq? Du ma taq fenn. Rox, j'ai 39 ans, je veux une femme de 45 ans. Ah man de ëppal naa loolu, man maa ngi ci sama 55 ans, dem naa ménopause, am na 5. Cherche waatal ba ci kanam di nga trouver. Man moom dem naa ménopause, bu dee ku 45 ans ngay wut, man romb naa loolu, maa ngi ci 55. Ah. Nee na 39 ans la am, nee na ku am 45 ans lay wër. Présente lui une amie. Kan man mii yow man duma maye ay kii, merci beaucoup. Relation duma maye kenn, koo may relation lu ko ci arrivé yow la ñuy wax. Man duma maye ay relation, jamais de la vie. Loolu macro la, Yàlla bëgg ko. Macro ay nit bu ñu njaaloowee bàkkaar bi yow yaa ko jël. Pour marier, luy mariage, sëy yi nga xamante ne sëy yu ñàpp ndayam yi nga xam ne dañ lay duul bu subaa ñu bàyyi la, luy loolu sëy. Sëy yu ñàpp ndayam yi nga xam ne dañuy ñëw takk la, fen la, bu subaa ñu fase la, bàyyi ma. Man am na sëy yoo xam ne dee sax ci célibataire ko gën. Mënoo leen a xam naa ne bëgg ngeen ay takk de, ay mariage ak ay muuroo ko lu fàllu, ay sa robe bu weex. Vraiment luy mariage, luy loolu, c'est quoi ça le mariage? Xam naa ne di jëkkër moom sonal na leen en tout cas. Man de xam naa dañoo xas, waaye yow kii du sang bi. Ah sang bi maa ngi lay nuyu, mbarakata sama waa ji. Sang bi ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm. Ndee la rox ku soof la. Ah bon, ndeysaan. Omar Diop lu la naqari, sa xol bi dagg na ba jeex. Ah damaa wax dëgg di. Rox tey añu au four ngay def kan man mii.
Ay yow xanaa sax agneau au four sax moom jommi na man danga maa xam ci yooyu. Samay doom de pasta laa leen toggaloon démb, hot flash ak noodle. Man tam am naa couscous. Yaa ngi ci jàmm sang bi, sang bi baal ma àq waaye baal ma àq ci tabaski gi, ci korite gi. Yal nañ Yàlla boole jéggal. Waa forox sër, waa forox sër maa ngi leen di baalu àq. Ma ne ko waa sar forox sër maa ngi leen di wax déwénati forox sër. Ak tam les femmes féministes àndandoo frustré, les femmes qui battent le bangala frustré, maa ngi leen di baalu àq. Les femmes fortes, les mariages de bal, maa ngi leen di baalu àq. Waa forox sër maa ngi leen di baalu àq. Les femmes chaque 2 mois sëy bu bees après baare yëgoo 2 mois, maa ngi leen di baalu àq. TikTok bi nag dafa bëri ay tim de, tim forox sër am na, tim bangala, tim femme frustré, aka bëri ay tim. Maa jommi man, baal leen ma àq yéen ñépp, maa ngi leen di baalu. Ak les vieilles rococo maa ngi leen di baalu, ak les vieilles chouettes maa ngi leen di baalu, ak les gringaleuses tamit, waa tim gringaleuse gringa. Ma ne ko tim gringaleuse tam maa ngi leen di baalu àq. Ak tim tam tubaarikàlla, ak tim ak waa tim Rabia ñiy julli ci fajar di ma kalaameeg Yàlla, ñiy toog ba 3 heures di julli di ma kalaameeg Yàlla te naan seen julli gi dal na, naan ah waa Mimi, Mimi sama waa ji, ñiy toog ba 3 heures. Ouzin Keita, Keita de dama ko frustré ba mu toog 3 heures di ma ñaan Yàlla, te nee nañ nag ñaan gi dal na de, dégg nga, nee nañ ñaan gi dal na, mbete dañoo tëj samay compte wala mbete damaa feebar ci diggante bi, nee na ñaan gi dal na noonu ma déggalee seen ndey ngeen naan ñaan gi dal na. Man mii tubaarikàlla gën a xeere, samay porte gën a ubbeeku, yaa ngi dégg, ma xam Youssou Ndour léegi, xam ñu baax yi, sponsor yi di ñëw, ma gën a nekk ci sama bopp, gën a am xaalis. Ngeen naan ñaan gi dal na, te ngeen a arrêté, bëgguma ay wax ci digg réew mi. Ndella Fall man de moo ma jaaxal. Waa ah Mimi, yow yaa doon def demande. Mimi gisuma la sama xarit, yow su ma la gisee dama lay jël borom page bu mag bi, sama waa ji. Waa Mimi, Mimi sama xarit bi, wala man maa am.
Yaa ngi ci jàmm.
Waaw waaw, sama xarit baa ngi noonu, jamaa noir Mimi.
Ci noone namm naa la.
War nga maa baalu àq nag, sonal nga ma.
Ah waaw, ba moo tax depuis sànq ba léegi ma ne damay yéeg baalu la ak en live.
Gisuma, lakkal nga ma, waaye nag yow moom sama waay nga, ko mën a xam day toog rek ak bët yi nag.
Gis nga ko de, li ma wokk moo
Ah.
toll ni jour Korité bi.
Ah Mimi, dafa mel ni amoo réseau.
Maa ngi daw de.
Sama réseau mooy daw wala sa bos? Est-ce que nekkul ci yow Mimi?
Ma ne réseau bi Mi ngi daw de yaa. Waaw, mais dama ne woon damay yéeg baalu la àq.
Non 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 non, yow ñoo far, yow borom baax nga. Yow moom sama xarit nga, dangaa baax vraiment.
Yaa Yàlla nañu Yàlla boole baal ñu fekkee ko ay at yu baree bare.
Amiin, yow amee loo kenn àq yow dangay.
Yàlla yokku xéewal gi.
Amiin.
Ubbi bu sagi ndab jàmm ju wér saawaan baawaan ci barke yonent bi.
Amiin.
Yow borom baax nga, xam nga ñun moom dañuy ruube rek.
Amiin. Yow amee
TikTok bi moom dañ cee nekk rek di divertiru di ruube.
Non non Dëgg la.
Yow moom borom baax nga, wax dëgg fa nekk Yàlla. Maa ngi lay baal àq, maa ngi lay baalu àq.
Non, non, yow ameloo kenn ak yow sa page bi man xoolal lépp lu ma rate fa laa koy kal.
Ñoo ko bokk.
Mu ne ko man lépp lu ma rate fa laa koy kal. Nit ku baax nga, dangay ambiance kafre zéro stress, dangay yee.
Ah léegi mi ngi noonu, ñun moo xam nga Europe bi moom nañ dundee zéro stress rek.
Billaay, billaay, billaay.
Waay.
Mi ngi noonu.
Waaw, maa lay bàyyi roog su daa mel ne aw ma réseau bi mi ngi daw. Kontaan naa ci yow.
Moo réseau kay mi ngi daw. Maa la gën a kontaan.
Bonne fête à toi.
Mimi, merci beaucoup. Ma Mimi d'amour, bisous.
Bisous. Allez, bisous, bisous. Bisous.
Bisous. Kii naan ma Rox ana ginaar yi. Man déggoo li ma la wax. Kii naan ma Rox ana ginaar yi. Man danga maa xam ci ay roof ginaar. Man xawma ci yooyu noonu. Déggoo li ma la wax. Ku ma invité kay ma ñëw. Man lu may roof ay ginaar ak ginaar yi kan laa koy roofal? Man de ginaar bu ma ko roofee sama kër xamal ne damay génne sarax. Wala su ma toggee ay ceebu ginaar yii xamal ne damay génne sarax. Mais pour toog nii rek di roof ay ginaar nii ci air bi, su ma bëggee saraxe noonu laay def. Boo ma gisee ma dugg ci waañ bi rek xamal ne damay génne sarax. Dee la. Des fois ma togg ceeb bu weex, ceeb bu bari ndawal. Yaa ngi dégg, dem ci xaayimu azim boobu, wala ma woo kenn, wala su ma invité ni xamal ne damay génne sarax. Su ma invité ay nit ñi ne leen kaay leen lekk, xam nga fii doo gis koo sarax. Pour nga saraxe ci noonu rek ngay def ginaar bu togg invité nit ñi. Boo leen toggalee ba pare nga defal leen laax. Boo bëggee génn saraxu laax tam nga defal leen laax, toggaale laax, def ñam bu weex ñu lekk. Moo tax nee naa xaaraankat yi ñu ngi leen di sarax rek te yëgoo leen ko. Kër jàmbur yi ngeen di ñëw ñu leen di forcé kaay leen lekk, sarax la, lu ci bari sarax la. Ñu génn waale sarax, gisoo ko dem këram bu paree jox la caagiri wala laax, ñam bu weex. Ah, mu ngi noonu. Am leen jàmm, xaaral ma ñëw continuer ji lee may def. Wallaay tey moom dimanche fii yow yaay moom sa bopp, mais joxeel ñam lu baax la. Billaay ndeela sama doom baay, yow dangaa baax faa ndeena ndeela de moom moo ma rëkkal périg bi sama doom baay bi. Mu ngi noonu, xaaral ma dem eggale ji li may def. 14 heures laay wàcc. Am leen jàmm. Danga am problème ak samay doom, aidez-moi. Say doom nga amal problème, loolu moom doy na waar bi. Danga may bind inbox, baal bi ma wàcc chéri. Ok,